أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma ne asiwaaku mutaharatun lil fami mardatun lil rabb. Soccu day laabal gémmiñ, waaye lu ànd ak ngërëmal Yàlla la, lu Yàlla bëgg la. Ay mbokk yu bare bari ci weeru koor dañuy jàpp ne kenn waru cee soccu. Ñenn ñi naan la soccu day yàqu koor, ñenn ñi naan la mënumaa socc ndax su ma soccoo sama gémmiñ day bari ay tuflit. Kenn ku nekk, ñenn ñi naan la malaaka yi dañuy xeentu sama géttu gémmiñ, kon duma socc. Kon mu laaj ñu nekk ci weeru koor, dana laaj ñu leeralal mbokk yi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na assiwaaku day mutaharatun lil fam, socc day laabal gémmiñ, waaye mardaatun lil rabbi, soccu day lu ànd ak ngërëmal Yàlla la. Ab gémmiñ war naa laab, rawatina gémmiñ guy tudd Yàlla, gémmiñ guy jàng alquran, gémmiñ guy tudd laa ilaha illallah di sabbal, gémmiñ guy def azkar, gémmiñ goo xam ne boroomam dafay wax ak ay mbokkam, ay am di jàmmam, ay xaritam. Kon gémmiñ googu war nañ ko toppatoo, gémmiñ googu war naa laab. Moo tax mu ne soccu day mustahabun fi jamiil awqaat, lu ñu sopp la ci mboolem waxtu yi, ci mboolem heure yi, socc sopp nañ ko. Fi siyaami wa gayri siyaam, ci koor ak lu dul koor, fi awali nahaar wa aaxiru, ci njëlbeenu bëccëg bi, suba gi wala ba ci bëccëg bi di jeex, waxtu yi yépp sopp nañ ab jullit di socc. Fi jamiil awqaat, mboolem waxtu yi, fi ramadan wa gayri ramadan, ci koor ak lu dul koor yépp socc nañ doomu a bëgg nañ, sopp nañ doomu aadama di soccu, di setal gémmiñam, di ko laabal. Mbokk jullit yi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na lawla an ashuqqa ala ummati aw ala nnaas la amartuhum bissiwaaki maa kulli salaa. Yonent bi jàngal nañu, xamal nañu ne su ma bañul woon ngeen sonn, su ma bañul woon teg seen kaw ay coono, lawla an ashuqqa ala ummati, su ma bañul woon teg seen kaw ay metit ak coono, wala ma teg ko ci sama xeet, wala ma teg ko ci kaw nit ñi jullit yi, la amartuhum de dinaa leen digal bi siwaaki socc, maa kulli salaa, kenn ku nekk ci ñoom balaa muy julli mu socc. Saa yi ñu noddee ba pare, balaa ngay dugg ci jàkka ji wala dugg nga socc ba mu set nga doog a dugg, bomb sa bëñ ba ñu weex tàll nga doog a dugg julli. Loolu inda kulli salaa, ci julli gu nekk, julli suba, julli tisbaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli gee, fexeel socc nekk sa poos. Saa yu ñu noddee balaa ngay julli nga socc ba pare, julli sa ñaari ràkka, xaar waxtu wi jot nga daal di julli. Mbokk yi ci Yàlla, socc ngoog nekk luy laabal gémmiñ, waaye luy loo xam ne ku ko def da ngay am ngërëmal Yàlla. Nee na xadis yi dalilun ala istihbaabi siwaak, xadis yi day dañoo wone Ne sopp nañ, bëgg nañ ab jullit di socc ci waxtu yëpp. Amul benn waxtu boo xam ne sette nañ ko ne bii kenn waru cee socc. Déedéet, waxtu yëpp. Saa yoo lekkee war ngaa socc, soo nelawee ba yeewu war ngaa socc, soo yëgee sa xetu gémmiñ soppeeku na war ngaa socc, saa yoo génnee sa kër ba duggaat war ngaa socc, raxas say loxo ba mu set nga socc. Bal mu ne li wóor tey mbir, ci waxtu yëpp lañu bëgg ko socc, waaye bal umumul ahadis yasmulu saim wa gayru saim. Hadis yëpp dañoo ëmb ku woor ak ku woorut. Kon kenn bu mu layyeti ne duma socc parce que dama woor, déedéet, ndax hadis yi leeraluñu ne ku woor du socc. Ah kay, ku woor day socc. Mu ne yooye juuzu dana dagan sax doomu aadama socc ci bëccëgi weeru koor. Waaw, dana socc, dana dagan nga socc ci bëccëgi weeru koor, waaye dana dagan ci ngooni weeru koor yëpp, ci guddi weeru koor, ci waxtu yëpp nga socc. Mbokk jullit yi, socc lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan def la, même bi mu sukkuraatee. Yaay Aysa bi mu duggee def ko joxoñ socc bi nekkoon ci Abdullah. Yaay Aysa daal di jël socc bi raxasal ko ba mu set, daal di koy bombal gémmiñ gi ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam. Sooy socc, sooy jàpp, bëgg nañ nga socc. Anna saim yajuuzu lahu an yatawaddaa summa yuxriju lma min famihi summa yablugu riqahu. Ki woor bëgg nañ muy jàpp, suy jàpp mu socc, su jàppee ba pare mu génne ndox mi ci gémmiñam. Dagan na ci moom su fekkente ne sa gémmiñ dafa wow nga socc, raxas gémmiñ gi ba mu set, nga gallax ndiku. Loolu dagan na ci ku woor mu def ko. Loolu yëpp pour wax leen ne ngëneelu socc ni mu amee. Booy soccu mën ngaa jël bant bu wow, mën ngaa jël bant bu tooy, ndax yonent bi lim ko digle. Yonent bi waxul fenn ne mën ngeen soccoo bantu kaza wala bantu kaza, dafa ne rek socc. Kon socc bi mën ngaa jël bu tooy, mën ngaa jël bu wow, waaye bu dee bu tooy, bu fekkee am na ndox nga moytandiku ndox mi, nga wann ko, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee. Su ko defee ñu xam waxtu yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, wax ci ngëneelu ku socc. Waaw, mu wax ci waxtu yoo xamante ne waxtu yu takku la, yu limu la, yoo xam ne doomu aadama waxtu yooyu yëpp bu fekkente ne sunu borom subhaanahu wa taala may na ko sens ci waxtu yooyu, soccu jege ko, nekk ci wetam, mu jaadi koy jël utiliser ko. Boo nelawee ba yeewu, balaa ngay def dara soccul. Nelaw ba yeewu, balaa ngay wax ak kenn wala ngay génn wala di jëm fenn, defaral gémmiñ ngi, socc ko ba mu set. Soo lekkee ba pare, balaa ngay def dara soccul, raxasal gémmiñ gi ba mu set. Mbokk jullit yi, saa yoo yëgee ne sa gémmiñ xeta ngi ci, soppeeku na, soccul. Saa yooy julli soccul. Saa yooy jàpp soccul. Ay waxtu la yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne su ma sañul, su ma bañul woon ngeen sonn, dinaa leen digal ngeen di socc waxtu yooyu yëpp. Kon koor, ku woor, koor du tere socc. Socc du yàqu koor, bal daf ko gën, day tax ñu gën ñu sa koor ñu gën koo nangu. Li ñuy ragal ci socc rek mooy tooy ak di muucu ndox mi, te loolu xanaa yaakaar naa ne jaami Yàlla bi woor di sàmm kooram mën naa bañ a yegg foofu ci yenn yi nga xam ne ay détail la. Woor ba pare di def yenn yëfu xale, loolu ab jullit du ko def. Mbokk jullit yi, socc mooy bant bi ngay jël wala boros bi ngay jël di ko utiliser pour sa gémmiñ xet, pour sa gémmiñ set. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññaate, sharia daganal ko, nit di ci am ay yool yu baree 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 bari yi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dige. Mu ngoog, moom socc du yàqu koor, bal daf koy defar, ndax ulama yépp Fuqaha yëpp ñoom ñoo dajane ala annahu la baasa lissaaimi an yastaamila bissiwaak. Boroom xam-xam yëpp ñoo dajane dagan na ki woor utiliser socc. Kon alhamdulillah, sant suñ boroom, ñu góorgóorlu ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu góorgóorlu ci yonent bi li muy digle. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.